Pour waajal màggalu Kazu Rajab, nga xam ne gan yi dañuy jóge fu ne ci biir réew beeg ci biti réew, te ñu yàgg kaa teewee, te yaakaar ne rek ni ñu bari de ñu bëgg a ñëw fekke ko. Kon bokk matuwaay yi yëpp, administration bi nga xam ne moom la ñuy jiite dina ànd ak comité d'organisation bi, dimbali ci famille bi, dimbali ci waa Touba. Ci wàllu ndox, dégg nga ngeen ko, am na forage yoo xam ne maanaam li muy génn ci ndox dafa wàññeeku, moom nañ naan baisse de débit. Loolu nag, bu ñu ci jógee tey ci ngoon, deñ xayma seet forage yooyu naka la ñuy def ba ñuy mën a joxe ndox mu doy. Luñ ci mën a réparer, réparer ko. Dégg ngeen maire joxe na, wane na taxawaayam pour ñu xool bu ci nekk lan moo ko téye, ñu jëm ko saafara. Waaye hôpital moom warta ñàkk ndox. Moo tax jël nañ dogal sax ne tey ci ngoon nañu fa yóbbu bâche ba ker ba problème bay faju, di ko duy 3 fan yu nekk, camion citerne duyal leen ko. Maanaam loolu mooy na faju bés ni ki tey. Waaw, ndaxte naam dañuy waajal màggal gi, waaye da ci am problème yoo xam ne waa Touba ci seen dundin bés bu ne dañ ko jànkonteel. Buñ ko mënee fajaale ci màggal gi mu doxee fa sax saafaraw, alhamdulilahi rabbi alamina. Wàllu kaaraange aussi, dégg ngeen mesures yi ñu fi jël. Police dina def li mu war, li ko war yépp, patrouille yi fu ne ñu nekk fa di leen gis, di régler circulation bi, di mën a nekk ci ànd ak comité d'organisation bi ci cérémonie bi. Ñoom daan ni daañ ko taxawee balay ñëw ci jour bi ba bu paasee, ba nga xam ne du am buuxante, kenn du mën a lor kenn. Gendarmerie waxi noppi. Ci wàllu courant, xam ngeen ne Senelec taxaw na, ndaxte courant du mën a ñàkk, sa la ndox mi aju, sa la lépp aju lu bari. Waaw, ñoom demande provisoire yëpp dañ ko fexe ba mu féete boor, dañ ko satisfaire. Loolu engagement boobu boo xam ne dal na xel. Dina am ay équipe permanent, ay permanence yoo xam ne itam ñoo fay ne ci poste transformation yi, fa nga xam ne bu dara amee wala coupure wala dara rek, dañuy daal di gaaw gaaw saafara ko. Loolu nekk na loo xam ne lu dal xel la, loo xam ne daal ku jëm ci am màggal dégg lu mel noonu, sa xel dina dal. Li ma mën a wax daal mooy dañ jëm ci màggal gi ak xel mu dal ak xol bu dal à partir de maintenant nag.